Beneen bi mooy, gars yi, dafa am lu ma bëgg a laaj, mooy arrestation yi am Sénégal temps yi mi ngi mel ni ramasse Sénégal, comme ramasse fi mu toll nii, ñu ngi jàpp rek. Mais man li ma jaaxal mooy opposition bi, lan moo tax génnuñu ci wax, maanaam rafetlu affaire bi nga xam ne si gars yi ñu ngi jàpp ci affaire Covid bi. Opposition bi ba léegi dégguma ñu communiqué ci quoi, maanaam rafetlu ko wala ñu naqarlu ko. Lan la? Mooy da ngeen di bañ a rafetlu ñàkk waa APR, maanaam seen mbokki opposants yi ngeen mere leen, wala da ngeen di bañ a naqarlu jàpp gi ñu leen di jàpp, Sénégalais yi bàyyi leen, wala ay ku ko ci def, ku ci génn naqarlu jàpp gi ñu jàpp gaa yi, ñetti nit ñi la dese dañ lay bàyyi. Da nga warasu de, da nga mel ne ab ëkk wow kooku ngay def, ñëpp lay ba. Man nag seen tekk ci jaaxal na ma de. Thierno Alassane Sall, Diop, Thierno Bocoum, Doudou Kat Fall, ñoom ñëpp daal, man seen cell ji daal def na ma kaa daal. Waru leen a def cell, da ngeen a war a génn ngeen wax ba xam ànd ngeen ci jàpp bi ñu jàppee tege na si yoon wala acte politique la quoi, maanaam arrestation politique wala dossier politique wala nangam. Ginnaaw da ngeen cee gaaw, ñu ngi leen di déglu de, yéen dong la ñu xaar.
Muy majji majji, maa koy may waa Sambour 8 Campinal. Ay jàmbaar ñoo nekk foofu, ñuy tëdd wenta. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, génne leen foofu kattan suñ borom. Yàlla na leen Yàlla delloo si njaboot gi. Rang waa Sambour 8 rang.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Rang muy majji majji ba Rëbës. Samba Ka jàpp nañ ko, danañ ko jébbal procureur. Au suivant, ku sa baay di takk ngemb rek génnal saagawaat. Nee nañ leen réew mi dina changer, gëmu leen ko. Jàpp naa ne nag dafa yomb trop ci ku bëgg a siiw rek génn taxaw saaga Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, ñu jël la yóbbu la Rëbës, di la jox ndekki, añ ak reer ci xaalisu sénégalais yi. Jàpp naa ne tamit dafa yomb trop ku toog ci biti ba joxe dépense metti, nga bëgg a daw say responsabilité, nga génn saaga mu sell mi, ñu yóbbu la Rëbës, di la jox ndekki, añ ak reer ci xaalisu sénégalais yi. Loolu la ñu war a arrêté. Il est temps ñu daggal leen ay tool. Moo xam journaliste alimentaire yi, moo xam chroniqueur yi, moo xam ñi nekk ci réew mi lank bañ a liggéey ba pare bëgg di dundee toog muy dox, ñu daggal leen ay tool, yóbbu leen foofu, au moins ñu amal njariñ lii di Sénégal. Mais dafa yomb trop nga jóg saaga ndey, ñu yóbbu Rëbës, tëj, génne, bàyyiwaat nga dem. Suñu leen daggaloon ay tool, yóbbu leen travaux forcés, léegi ñu nekk ay nit. Ndox dofuñ, jinne jàpp leen, reewande rek moo leen jàpp. Au suivant, ku sa baay di góor tey takk ngemb rek saagawaatal, da ngeen reewantalu rek.
Il faut mu jeex ci réew mi. Ce sera zéro tolérance désormais dans ce pays. Diffusion de fausses nouvelles, ce sera zéro tolérance dans ce pays. Que chacun assume. On vous garantit à tout le monde la liberté d'expression, mais on ne vous garantit pas ce qui va suivre après. Ku nekk na assumer li muy wax.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum, salaamaaleykum àdduna. Gis nga ñi rapport jàpp, ku leen ñaanal njéggal ak koo manti doon, jot nga maquus. Gis nga ku guuxoon, na nga guqi la nga guuxoon, na nga ko wàcc na jigéen ju wérul jafteeg tufleeg yëpp a ci yam, ñëpp leen seen xoon ngeen ne li ngeen jël.
Comme nuyu naa leen si jub jubal jubbanti nag, dañu gis ne dafa am benn si bànqaas yi boo xamante ni nii dafay nelaw, muy OFNAC. OFNAC bi nga xamante ni nii ancien procureur Serigne Bassirou Gueye moom moo ko jiite. Te dañu gis ne depuis que nguur gi ñëw ba léegi, amul benn procédure boo xamante ni nii lancé na ko, wala dégg ngeen ko, wala sax mi ngi koy waaj a lancé. Te alors que OFNAC daf si waroon a bokk si ay taxawaayam, mooy taxawaayu CREI, parce que moom moo am pouvoir boobu noonu, muy wàllu enrichissement illicite. Bépp alal boo xamante ni nii nit ki am nañ ko te ñu njortu ne anam bi mu ko amee jaarul si yoon. Mais dañu gis ne OFNAC amul dara loo xamante ni nii def na ko si moment boobu noonu. Pourquoi ma ne moment bii moment am la? Mooy dégg ngeen xaalisu fonds force Covid 19 bi, ñu jàpp ay DAGE, ñu nar a jël. Nga gis DAGE boo xamante ni nii yëkkati na 150 millions teg ko ci table ji ngir bañ a dem prison. Ngeen gis koo xamante ni nii yëkkati na plus de 224 millions 900 ngir bañ a dem prison. Ay directeur hôpital ak ay comptable 138 millions. Alors si moment boobu noonu, benn simple DAGE, benn simple fonctionnaire boo xamante ni nii salaire am li muy fayeeku, boo xoolee matul sax 5 millions. Si année yu ndaw yooyu noonu, nan la ci mën a nekkee milliardaire?
Mën na yëkkati xaalis bu toll noonu, des centaines de millions, ngir bañ a dem prison. Bu fekkee ne DAGE ñoom ñoo yëkkati xaalis bu toll noonu, mais ministre yi bu ñëwee, xanaa ñoom ay milliards la ñuy teg ngir bañ a dem prison. Alors que si moment boobu noonu, OFNAC daf leen war a toppee pour enrichissement illicite, maanaam dafa waroon a autosaisir ngir topp leen, parce que moom moo am pouvoir boobu noonu. Parce que ku nekk dafa am fu sa pouvoir commencé, am fu mu yem. Dégg ngeen démb président de la République financière mu ne am na plus de 122 dossiers yoo xamante ni nii ci tribunal grande instance la jugee, ñu indil leen ko ñoom ngir ñu war ko càmbar, parce que ñoom ñoo am compétence war a topp dossier yooyu noonu, parce que ku nekk dafa am dossier yoo mën a topp ak yoo mënul topp. Kon OFNAC moom moo am habilité wu mën a topp ñi nga xamante ni nii dañu njort ne dañu def enrichissement illicite, comme ni ko CREI yi doon defee. Mais dañu gis na Serigne Bassirou Gueye amul dara lum si jéem. Te Macky Sall, avant muy dem, boo xoolee, dafa renforcer ay pouvoir u OFNAC, renforcer ay pouvoir président bu OFNAC, ba nga xamante ni nii dafay am mandat. Tey du simple décret le président de la République mën a jël ngir jëlee ko fa mu nekk, mais fekk mandaam jeexul, mënoo ko fa jëlee. Xanaa benn nga tas OFNAC, maanaam nga dissoudre ko, wala soit nga def ay réformes. Barki démb nag, premier ministre bi mu jógee Assemblée nationale wax na ne ci loi yi ñuy waaj a dugal, am na benn boo xamante ni nii pour réformer OFNAC la. Parce que man dama gëm ne il est temps, OFNAC demande sociale la pour ñu réformer ko. Bu fekkee ne Serigne Bassirou Gueye nanguwul jël ay responsabilités ngir topp ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon, boobaa président teg fa keneen koo xam dina am courage mën leen a topp. Seetaan naa démb procureur, ancien procureur Aliou Ndao, mu wax ne depuis que ñu ñëw ba léegi amul benn procédure boo xamante ne nii OFNAC lancé na ko. C'est vrai, loolu moo am aussi. Voilà, yoo xamante ni nii doo sax comprendre. Léegi nag le président moom moo war a jël ay responsabilités am, soit mu tas OFNAC, soit mu réformer ko, jëlee fa ka fa nekk, teg fa keneen. Parce que nag benn simple fonctionnaire fii ci Sénégal ba pare nekk milliardaire, loolu xel sax mënu ko nangu. Kon gars yi, malgré ñi ngi daw prison di teg ay centaines de millions, mais centaines de millions yooyu noonu war nañ ko càmbar, ñu xool fan lañ ko jëlee. Boo ko waxee nag ñu ne da ngaa soxor. Du soxor, mais alalu askan bi, képp koo xam ne yaa ngi siy liggéey, dañ la war a càmbar ngir dërëm bu si manqué wala lépp loo am te méngoowul ak sa salaire ak sa amin. Bu ko defee ñu mën la teg si yoon. Bu ñu nee ba gis na lii kat lu normal la, ñu bàyyi la. Mais fonctionnaire koo xam ne dañ ne la si sa salaire nga war a yem, amoo droit sax nekk di créer entreprise wala di def leneen, kooku naka la mën a nekkee milliardaire? Te loolu nag OFNAC moo waroon a topp loolu, te OFNAC defu ko, parce que li lépp lu Macky Sall waajaloon la ngir xam ne gars yi bala ñuy am temps pour tas OFNAC wala def ay réformes, dina fekk année yi di passé, te ñenn ñi mënuñu am dossier bu ñu leen mën a toppee, enrichissement illicite rek nga leen mën a toppee. Kon président de la République, li demande sociale la pour que OFNAC nga xoolaat doxinam, soit nga tas ko, soit nga jële fa ka fa nekk. Bu ko defee ñu indi fa koo xamante ni nii dina am courage mën a topp ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon sàcc suñu alal te anam bi ñu ko amee jaarul yoon. Jaa ngeen jëf.
Gars yi, bëgg naa leen baax a baax, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay. Gars yi, moi je pense que ne maanaam dëgg-dëgg analyse bi nga xamante ni gars yi war nañ koo def ci ni procureur de la République, la justice sénégalaise, ni nga xamante ni mu ngi koy gérer dossier Covid 19. Non, vraiment gars yi, dëgg-dëgg analyse bi ñu ci war a def, defewuñ ko si quoi. Si mi procureur li muy teg ci taabal ji xeere na, niveau bi kawe na, barki Serigne Bamba. Faaw ngeen di lire li ci ginnaaw quoi, et aussi di liggéeyloon seen xel yi. Xam nga parfois maanaam doo mën a wax yëpp, parce que am na yoo xamante ni boo ko waxee da ngay xaw a maanaam man nga xaw a yàq liggéeyu justice bi. Mais en tout cas Yàlla xam na ne procureur li nga xamante ni mi ngi koy liggéey, ni muy gérer dossier Covid bi, ñu baree bari jàpp nañ leen, arrêté leen. Nga gis parfois sax yenn patriotes yi nga xamante ni dese nañoo comprendre dëgg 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 ni liggéey bi demee, ñuy critiquer naan ñuy jàpp nañ leen a bàyyi, lii taxuloon ñuy wax. Non, affaire demeewul noonu de. Naa ci leeral lu tuutee tuuti. Bis njëkk mooy amul kenn koo xamante ni jàpp nañ la nga ñëw ñu libéré la noonu rek nga dem, ñu may liberté provisoire. Non, non, ñi ci jàpp ñëpp dañu leen inculpé ba noppi placé leen sous contrôle judiciaire. Boo déggee contrôle judiciaire nag, mooy que ne yow procureur, ginnaaw ba mu la waxee li mu lay toppee, maanaam ginnaaw ba mu la taqalee, mooy inculpé, ne la yow lii laa lay toppee, da lay place sous contrôle judiciaire. Mooy que yow danaan la en attendant may naa la nga dem sa kër, mais benn damay nangu sa passeport, ñaareel bi yaa ngi ci samay loxo, maanaam yaa ngi mel ni ku nekk prison, yaa ngi ci samay loxo, saa bu ma la soxlaa da ngay ñëw. Waaw, te yow chaque fin du mois wala chaque 15 jours da nga war a ñëw signer yeneen ak yeneen yeneen. Maanaam yow pendant li ngay nekk ci bitti yëpp amoo droit génn réew mi, amoo droit dem foo xamante ni procureur yëgu ko, Lépp loo ciy def, maanaam justice bi ñoom ñoo la koy autoriser. Kon yaa ngi ci seeni loxo. Benn dafa am solo, dama bëgg ñu comprendre baax a baax li nga xamante ni ñu ngi koy liggéey. Benn bi moo nekk noonu. Deuxième bi, maanaam seen dossier aussi day nekk en instruction, maanaam juge d'instruction bi da ciy nekk di ci liggéey en attendant nga xamante ni joxe nañ consigne, maanaam teen joxe nañ dara ci xaalis ci lañ leen di toppee. Loolu lan lay waral? Day waral que ne xaalis boobu nga xamante ni joxe nañ ko, justice da koy téye en attendant. Après seen dossier continuer. Seen dossier nag ñaar rek la mën a mujjee: benn, dañ leen di yóbbu jugement, ñu juger leen, wala juge d'instruction bi def non-lieu quoi, bañ leen yóbbu jugement ne lañ leen di toppee dara amu ci. Mais li ma bëgg gars yi comprendre ko dëgg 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 mooy justice bi du question ne dañoo bañ a tëj gars yi de. Da ngay xool ñi ñu jàppagun ban niveau lañ toll, maanaam ay ñan lañ quoi, ñi ñu jàppagun, parce que doo bëgg a wax yëpp quoi. Mais barki Serigne Bamba, non, justice bi li ñuy teg nii xeere na, barki alxuraan, vraiment am na solo. Maanaam ñi nga xamante ni dañ leen di jàppagun, da ngay xool leen profil lañ ak fan la seen responsabilité toll ak ñen ñoo war a ñëwaat, lan moo war a ñëw ak ñooñu buñ ñëwee nan la ñu war a doxalee ak ñoom. Parfois faw ngeen di liggéeyloo seen xel, bañ a topp émotion bi quoi. Affaire bi du question da nga war a jàpp ñëpp, ku ñëw automatiquement nga place su mandat déposé. Loolu boo ko defee, benn doon nangu seen xaalis. Te lii ñi nga xamante ni ñii jot nañ koo def, dafa am lu muy préparer léegi di ñëw. Léegi nag fi muy mujjee mooy que benn, di nga récupérer lu baree baree bare ci xaalis bi nga xamante ni sàccoon nañ ko. Ñaareel ba, ñoom ñëpp dañuy dem kaso. Loolu amul sax ma dem te ñëw, wala ñi si ëpp ñi nga xamante ni moom ñoom ñoo yor responsable yi gën a kawe, ñenn ñi nekk ay DAS wala ñenn ñi nekk ay ministre, ñooñu moom sa waay bu la ci kenn nax, kaso lañ jëm quand même. Waaw, parce que ñooñu faaw ñu nekk ay cas exemplaire pour que ne yenn yi dootu fa amat. Mais étape la par étape, dañuy jógee fii nii jàll fee, jóge fii def ne am lu ñu fee def. Li nga xamante ni moom laa bëgg a wax gars yi rek mooy que vraiment justice bi mu ngi def liggéey bu ama ama am solo. Ñun ñëpp ñoo fi taxawoon naan dafa yeex, dafa yeex, mais boo xoolee dossiers yi nga xam ne commencé nañ ko teg ci taabal ji, di nga xam ne liggéey bu sérieux la laaj, liggéey bu sérieux la laaj te mënta ànd ak parax paraxee. Non mais patriote yi nag, ma ne ngeen fu ne, patriote yi, ma ne mën ngeen cu man ngeen ca. Yéen yéen a fi nekkoon di yàq justice bi, Ousmane Diagne mu ne ngeen yàq ko, te yéen ñëpp nga koy taf di ko féliciter ci liggéey bi rafet bi muy def. Du ma gaaw a dugg ci yéen quoi, mais en tout cas vraiment di encourager justice bi pour que ñu gën a continuer maanaam ci dynamique bi ñu nekk nii. Waaw, man moom vraiment je suis rassuré. Man li nga xamante ni ñu ngi koy teg ci taabal ji dal na sama xel, et fi ñu jëm fu baree baree bari xam naa ko. Waaw, mais nag parfois doo bëgg a wax yëpp, mais en tout cas daal maa ngi sàkku ci patriote yëpp vraiment ñu gën a amaat confiance ci justice bi, bàyyi leen ñu doxal seen liggéey te xam ne lii nga xamante ni ñu ngi koy liggéey mooy li gën, parce que nañ ci am ñaar, dinañ récupérer suñu xaalis et aussi ñi nga xamante ni def nañ ay infraction te ñoom ñëpp ko def, ah ala kulli dañ leen di condamné, dañ leen di condamné ñu dem vraiment tëddi seen peine, parce que am na yoo xamante ni moom c'est inacceptable, c'est inacceptable, mënuñ laa dénk suñu réew comme ni ko procureur waxee, ay honorable ministre wala vraiment yoral la sa lépp, période bi nga xamante ni moo gën a métti ci askanu Sénégal biñ ñuy dóor fi naa ñu dem leen tëddi 20 heures, ñoom ñuy wër di sàcc alal askan. Loolu moom kenn mënu koo bàyyi mu jàll. Donc foofu moom maa ngi dalal xelu ñëpp ka ne justice bi dina ci taxaw taxawaay bu ama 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 am solo. Maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax.
Ak Serigne Touba, Abdou Nguer du ma rey. Abdou Nguer nee na dafa entamé grève de faim. Grève de la faim la ñu wala grève de faim bu mu ci doon baax na. Abdou Nguer, je vous souhaite un bon ramadan. Yàlla na Yàlla nangu sa koor. En tout cas daal, ndekete ki doon démb di taltali démb, ndekete di yaay Abdou Nguer. Abdou Nguer, ndekete sa yaay sax anta yow. Sa yaay nee na wax na ba sonn, nee na yow dong ci seen xeet, yow yaa ci doon koo xam ne dañ lay fay ngay saagawaate, yaa ñàkk jom. Maanaam li ma gën a def kaa ci affaire bi mooy Awa Nguer. Abdou Nguer, ndax Yàlla mbaa boo génnee ci kaso bi da nga accepté tur boobu nga xam ne yaa ko wutal sa bopp, mooy Awa Nguer. Bu ñu lay woowee Awa Nguer, mbaa doo mer? Awa Nguer. Abdou Nguer nag da doon toppandoo Pape Malick Ndour quoi, di pour compte Anita Diop bi moom la doon jéem a toppandoo, créer benn compte Awa Nguer. Mais Abdou Nguer nag, tey laay doog a xam ne yaay dof dëgg dëgg dëgg, yaay dof, ndekete jàngoo.
Ñàkk a jàng gi leen gars yi di wax ngeen di ko mer mooy dëggantaan. Abdou Nguer, compte Anita Diop créé wuñ ko Sénégal. Maanaam yow nga jël sa compte def ci lépp. Xam nga nañ def ba jëli waajooju Abdou Nguer sël bi. Xam nga ne bu ñu ko defee dañuy xam taf-taf yaay borom Awa Nguer, Awa Nguer waay,